You spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives.
Ah, man daal soxna Oumy, sama rajo bi ngay bëgg a jaaxal. Waa kan moo nekkoon sama rajo bi nii?
Est-ce que nekku sa caat moo si nekkoon?
Maa nag dinaa commencé wax ak moom. Ah, su ma defaree sama rajo ba teg ko rek mu yàqaat ko. Loolu rafet na, yow it yaa leen bàyyi ci leen neex. Ah, day ci wax waay.
Waaw, baax na ma
Ah, waxee rek moom nijaay lii, nijaay laa, nijaay la.
Ah nijaay, war nga xool sa bopp bi de.
La moo ne sama bopp bi?
Sa bopp bi bee jaaw yi.
Ah, dafa jot nag, dafa jot de. Dafa jot de.
Waaw, baax na.
Waaw, ba ñuy ànd ba tey rek, ba tey ñu am ci taw bu góor, ah, Mouhamadul Moustapha. Kooku léegi xanaa moom sax mag la. Ah, waaye day nartu am jom de. Ah, xale boo xamante ne nii taxawaalu guddi, taxawaalu bëccëg, amoo xëy, amoo ngont. Ah, war ngaa wax ci moom de. Fekkee moom nga yaakaar day goro de amagoo ko.
Ay nijaay, bu wax loolu.
Goro doo ko amagu.
Bu wax loolu waaye.
Waaw, baaxut guddi, baaxut bëccëg. Ku toll ni moom Mamadou Moustapha ma tuddee ko ko, nga dégg xale yi jékki-jékki ña xale yi waaye naan ko ñaala boos. Ah, loolu baax na.
Xale yi moom wax dëgg Yàlla léegi jamono jii ku lii rek ma changé sa tur.
Waaw, baax na, dee ci wax daal, dee ci wax, bul toog di seetaan xale yi rek. Kii yow boo ko seetaanee naroo am goro de. Waaw, kan mooy fëgg noonu?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñang waay.
An an.
Tubaarkàlla ñang, neen def?
An an.
Soxna Oumy. Na ngeen def waay? Tubaarkàlla.
Neen dafa
njaboot ga? Njaboot gi. Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla, Alhamdulilah.
alhamdulilah. Waaye foo jógee nii?
Waaye yow sa rajo bi daa mel ni mi ngi lay bëgg a ëpp doole de.
Moom laa doon waxtaan ak soxna si léegi.
Ah.
Caat, man daal xaw ma nu may def caat.
Man daal daanaka sax.
Caat daal jaaxal na ma.
Daanaka sax aw ma toogaay. Waaw, ndaxte dama doon xamal ne daal weer wi feeñ na.
Ci Yàlla.
Weer wi daal feeñ na.
Ana suñu bàyyi Iyane Thiam.
وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا.
Yonent bi ne na ngeen di woor fi bu ngeen ko gisee woor leen weer wi, bu ngeen ko gisul bu leen woor. Na ngeen mottali baraxlu wi. Baraxlu mooy weer wu jiitu koor gi. Na ngeen mottali baraxlu wi 30 fan.
ومن كان منهم في عذاب فنسألك في هذه اللحظة أن تغفر له وترحمه يا رحيم.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Ku amoon xam-xam.
Ku baax.
Ku amoon taxawaay.
Wallahi ndeysaan ci diine ji.
Waxtu wi bu ci daan toll.
Wallahi.
Xel yépp ci moom la daan dem.
Wallahi ndeysaan. Taxawaayam rafet Macha Allah.
ci taxawaay ba. Ca pas-pas ga.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Mbokk yëpp toog jàkkaar ak moom.
Kenn du moom.
Di xaar xibaaram.
Wallahi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaye nag dee moom mi ngi noonu.
Wallahi, wallahi.
Dee moom kenn xamul lan la.
Wallahi an, wallahi an.
Du gàcce nag. Waaye nag kër gu mu am.
Dëgg la.
Boo demee fekk na ñu sëngee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin yaa rabbal alamin.
Kon nag bu loolu weesoo. Ñu ñëwoon rek pour baalu leen ak yéen soxna Oumy.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaxte ay dëkkandoo.
Baal nañ la, baal ñu. Dëgg la.
Ñu dëkkee nii mën nañoo amante ak suñu biir.
Dëgg la.
Te duñ ko xam.
Dëgg la.
Ngeen baal ñu àq daal, baal nañ leen.
Dëgg la.
Yal na Yàlla boole jéggal.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci jàmm.
Amin yaa rabbal alamin. An kontaan nañ da an.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf an.
Daanaka daal man nag Man moom xam nga ma.
Jërëjëf an. Xam naa yaa ngi ci soxna Aysa.
Soxna ca laay woore. Wallaay fa laay woore. Fa laay woore.
Aka balaa xam.
Man kay daanaka moom fi mu toll nii. Fajar gi laa bëgg a topp rek.
Waaw.
Tubaarkàlla. Bu ko defee daal nga def ñaan.
Farata la. Incha Allah rabbi.
Noonu ko ne.
Incha Allah Incha Allah rabbi.
Xam naa maa ngi ñëw yegg. Jërëjëf ñaan.
Jërëjëf an, ma xaaral ma gunge la.
Ëpp naa def boo la yàqal.
Doo may sa nijaay mu naan. May sa nijaay mu naan.
Daanaka.
May sa nijaay mu naan.
Walaay ñang baax.
Waaw, jërëjëf an.
Walaay jërëjëf.
Kontaan nañ de an.
Tubaarkàlla.
Nuyul ma xale ya njaboot ga. Nuyul ma xale ya. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nijaay am dafa baax de.
Ah, sax sama wóllëre de. Sama xarit la, ñoo doon ànd ba ñu nee gone de. Defandoo nañ lu ne, lu ne, lu ne, lu ne ci àddina.
Dafa baax de.
Waaw, luñ jut doon xeex nag, dama ko doon wulli rek. Ku ñàkkoon jom. Modou Ana ngi noonu de. Ah, soxna Oumy.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo de.
Ñoo ko
Nee na weer wi feeñ na de. Ana xale yi ñoom, fuñ ne sax ñoom?
Ñoo ngi ci biti.
Wool ma la ñu ñëw.
Mama. Mama. Caat.
Naam yaay.
Oo Yàlla ñaan boos.
D'accord. Yaay.
Waaw. Paa, yéen a ngi toog.
Ma naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Eh, gisoo toog ci suuf yow.
Ah père, compliqué trop.
Yaa bon rek. Da nga ñàkk yar. Wuy ma fii sa bopp bëgg naa nga dindi ko ah.
Waaye père, sama bopp bi bàyyi bàyyi.
Doomu nit ku yiw day def nit lii fi yëf yëf ku yëf ku yiw.
Waaye père, lii dara newu ci père man, waaye mooy loolu noonu.
Xaaral ma gisati ko rek.
Ah, bàyyi sama bopp bi.
Xam nga lu tax ma woo leen? Seen bàyyi Modou Anne léegi la fi jóge. Doo ma doon xamante ne ma weer bi feeñ na. Ma bëggoon li fi nekkee daaw, bu ma gisee nga nekkee fi ren rek danañ jàppante ci biir kër gi. Na nga oor koor gi ma gëm jëmm nga. Man xaw ma looy jariñ ab taaw rek, ab taaw nekk ci kër gi di lambar lambar yi mel na.
Waaye père.
Maman, yaa ngi may dégg? Yow moom sama yaay laa la tuddee. Bëgguma laa dóor, bëgguma laa wax dara, dama laa bëgg. Waaw. War na nga war ba ma boole la ci saay-saay bii.
Non non père, jox ma cër nag.
Waaw, baax na. Soxna mi, dégg nga ma?
Dégg naa li nga wax.
Yéen bàyyi xel xale yi. Bu leen bàyyi ñu ne ci leen neex rek nga bàyyi leen ci rek. Dee leen surveiller ndax man du ma fi nekk.
Waaw, baax.
Damay xëy di liggéey, am na yoo xamante ne yow yaa ko war a mottali si diggante xale yi.
Xale yi kay am nañ jom.
Waaw, baax na. Surtout maman caat dee ko xool.
Ah.
Kee moom waxuma ay waxam man. Bon na trop.
Ah waaw, baax na, naa waxtaan ak ñoom.
Ok. Incha Allah rabbi, yàlla ñu yàlla may ñu war ko jàmm ak salaam waaye.
Amiin.
Incha Allah rabbi. Waaye yow caat, yow lan nga def sama rajo bii nii? Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi Ñang.
Ah, Diop.
Bismillah.
Daan def Diop.
Ñang.
Naka yitte yeeg jamono ji?
Alhamdulilah Ñang.
Taarkalla Diop.
Ñang.
Bismillah, bismillah Diop. Bismillah.
Waaye Ñang, na ngeen def waay?
Bismillah, ñu ngi fi rek.
Gëj a gisee.
Naka xale yi?
Alhamdulilah.
Bàyyi na nga am jàmm bu baax.
Sant nañ baax.
Waaw oustaz. Toogal bu baax, toogal bu baax.
Ñang, Ñang, Ñang.
Toogal bu baax. Gëj ngeen fi de.
Waaw, gëj a gisee tool yi rek.
Lool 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 lool.
Tool yi rek.
Jaar di nemmeeku xale yi.
Naka njaboot gi?
Ñii nii rek alhamdulilah.
Jàmm baax.
Dee fi jaar di nemmeeku xale yi.
Sama xarit baa ngi Mouhamadou Moustapha. Waaw. Moustapha, na ngeen def?
Waaw, ngi nii de.
Ah, naka jamono?
Ngi nii de.
Baa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, taw na de. Diop.
Ah.
Sa waa ji war ngaa wax ak moom de.
Waaw, noonu la.
Wax jëm de. Ab taaw du mel nii de.
Dana si jóg ndax moom turam bi ñu ko tuddee daa sell.
Na jóg trop. Tarkalla. Loolu mu war na mu xam du xam boppam. Yaata ngi nii sama yaay.
Soxna Mama.
Papa Diop.
Ngi nii.
Ñang. Na ngeen def?
Maa ngi fi.
Baa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Waaw góor ñang.
Waaw, moom mi ngi xaw a góorgóorlu.
Waaw, moom macha Allah.
Moo gënal kii de kii.
Ah, dana si jóg incha Allah.
Waaye kii bon waay.
Amul lii, amul dara père. Léegi la fi paawu seytaane bi génnee naan day yëgle ay koor, mais oustaz bu seytaane bi moom ñëw yu blanc bi sax mel ni arc-en-ciel.
Waaw, kii lu muy wax nii, waaye kii du ma ko door mu dee.